Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu seen bi di Vmix ci Sénégal. Cheikh Anta moo nekk si kàddu gi, jaajëfal ñëpp rek, boobu ñu kenn. Comme nag tey jot suñu beneen ginnaaw loolu la ñuy baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq yi weeru tedd yu nekk ni muy sax Ramadan. Na tey la suñu ñaareelu fan suñu mois de Ramadan, ñu ngi ci baal àq ñëpp tamit, di baal àq ñëpp. Képp koo xam daal tooñ na jàpp te yëguñu ko, ñu ngi lay baal àq baax a baax. Tey nag suñu tuto yi jëm ci maanaam noo defee deux direct, maanaam noo defee deux direct si même seen YouTube bi, maanaam benn seen YouTube bi nga bëgg see def ñaari direct. Loolu lay wax nu ñu koy defee. Maanaam exemple nga gis ko, maanaam comme exemple lu mel ne koor gi nga xam ne maanaam fulku Njaaréem bi ak fulku Thiès bi ak résidence bi daa ñoom ñooy bokk même heure. Léegi bu fekkoon na daa bëgg a daw ay direct yu baree bari bari, noo koy maanaam nombre direct yi, nombre machine yi, loolu mën naa nekk. Léegi tamit bu fekk tamit amoo machine yu bari, léegi mën nga def ñaari direct si même machine bi, waaye day doon day concerné OBS ak vMix lay doon. OBS ak vMix, loolu lay def ñu koy defee. Waaye xam naa nag loolu nag bu ko def ko nag, maanaam il faut que machine bi d'abord mu am doole ba noppi, gaz bi am doole, waaye tamit sa machine tamit sa connexion bi il faut mu doon connexion bu gaaw, sinon affaire bi dina jàll waaye dina xaw a bëri ay jafe-jafe. Loolu lay wax ñu ko defee. Waaye tamit mais tant yoruñu benn machine, benn machine lañ yor nii. Waaye jàpp ne yow même boo yoroon cinq machines, li may wane nii, boo ko jàppee rek, boo yoroon juróomi machine, di nga li nga bëgg a jàpp direct bi di nga ko bëgg a jàpp. Ndax am na ñoo xam ne problème bi ñu am, maanaam dañ yor ñaari machine, dañ yor ñaari machine, jàpp benn direct mooy daw, ñu bëgg tamit di ci beneen machine ba fa jàpp beneen direct. Ñu wax leen bu mu àggee, bu dugg si YouTube bi, danaan leen bu bëggee parti direct, danaan leen déjà am na direct bu existe, am na benn direct bu daw ba noppi. Loolu noonu am ñoo xam ne duñ ko mën a changé wala duñu xam duñ koy changé pour jàpp beneen direct. Loolu nag dañ leen wax nu ñu koy defee ci su bëggee def direct ci seen YouTube. Kon loolu lay wax nu ñu koy defee. Kon léegi d'abord tànk instant nii, waaye tamit dañ leen wax ni ajouter lien RTPM ci OBS. Xam naa ne vMix moom ñu bëri xam nañ ko, waaye li ñuy ajouter lien RTPM ci OBS, da leen wax nu ñu koy ajouter. Kon déjà léegi suñ dañuy dem direct. Xam naa instant yi amuñu benn serveur, benn kii boo xam ne lien boo xam ne disponible na pour instant nii, boo xam lien boo xam ne mi ngi daw. Xam naa jamuñ tool ñaan naa bu mosquée bi maa ngi ko dugal léegi te la ajjuma, mën naa am bu grand mosquée bi daa mel ne seen kii bi serveur bi doxagul. Léegi kon léegi dañuy xool li si am solo daal, dañuy wane daal nu ñuy defee direct bi, nu ñuy defee direct si ñaari, si benn, si ñaari direct si même seen YouTube bi, benn seen YouTube bi, wala tam ñaari direct yi si OBS ak vMix. Tamit dañ leen wan nu ñuy ajouter lien RTPM si OBS mu leer. Léegi bu ñëwee si seen YouTube, léegi dañuy ñëw passer direct. Instant bii mooy suñu premier direct, maanaam suñu premier direct bi ñu lancé moo nekk nii. Après beneen bi dañ koy ajouté, dañ koy lancé si kii bi. Léegi bu ñëwee nii, yow yéen man ngaa fekk mu def nii par défaut. Yow mën ngaa fekk mu def nii par défaut. Par défaut nii nga fekk mu def. Léegi yow li ma lay conseillé, boo ñëwee jël koy la jël nga foofu ñëw. Léegi mën ngaa ñëw boo configuré, ñëwal si dernière bi fii nii. Bu ñëw si dernière bi, ñu ngi fii programmation une diffusion en direct, mu ngi bës. Boo defee programmation une diffusion en direct, ñu ngi fii créer. Léegi damay créer exemple, ma def sax léegi ma bës saxaal. Léegi mën naa def sax fulku rek, fulku Thiès, exemple rek, fulku. Léegi naa def fulku Thiès, exemple, fulku Thiès. Mais su ma defee fulku Thiès, ma wala fal bi. Léegi ma wàcc fii nii, def sama miniature, exemple laa jox rek. Léegi miniature ma def baax na. Sama miniature nii, def suivant, def suivant, def ko public. Waaye nag man tant que li may def du doon public, léegi naa def no retour rek pour bañ ko bañ a direct bi bañ a jàll. Ma def no retour, def ok. Waaye bu doon yow nag public ngay def, waaw. Léegi bu defee nii, léegi dañuy lancer suñu premier direct, dañuy lancer. Après day dem ci, dañuy dugg fii nii su mbind couvrir Comment utiliser les encodeurs. Léegi bu duggee fii nii, léegi ñu clé bi lañ soxla, clé bii dañuy dugal ñu ci Windows bi, ñëw suñu Kona, ñu collé fii lien bi. Léegi bu fekkee da ngaa ba fekk sa bos def nii, nga fekk na mu def nii par défaut, boo waa léegi garaw, boo neexee mën nga koo bàcc nii def nga collé fii lien bi, bu la neexee mën nga koo def serveur fii nii. Léegi fi ngay collé lien bu mujj bi, deuxième lien bi, maanaam lien bii nii, bii nii mu nga copier collé ko ci, moom nga collé fii nii ci URL bi, fii nii URL bi nga collé. Léegi après nga def start 1. Bu start 1 dañuy patienté. Léegi direct dem na, xam nga def fermé, ñëw ok, dañu ñëw xaar mu patienté. Léegi bu defee nii direct bi déjà mi ngi daw, wala bokk li jaar ci Windows bi mi ngi jaar ci YouTube bi. Léegi nag daa am lu des, danaan ma passer au direct. Pour direct mën a jaar ci YouTube bi dafa nekk privé nag moom, moo tax damay def, su ma defee passer direct rek automatiquement day déclenché, day dem. Exemple, su ma defee nii passer direct, maanaam direct bi saa yi mi ngi jàll, mi ngi dem. Léegi su ma demoon ba pare ba war koo def, ba war a pare li may def, damay def nii arrêté, direct bi arrêté. Léegi bii mooy sama premier direct, bii mooy sama premier direct. Léegi nag dañuy demaat YouTube jàppaat beneen direct, waaye dañuy ubbi suñu OBS jàppee fa beneen direct. Léegi day def nii, na ñëw OBS. Bu ñëwee OBS indi ko patienté ñëw. Dama taxoon dama réer. Léegi suñu OBS mi moo nekk nii. Léegi ñun tey maanaam dañ leen wan léegi nii ni ñuy ajouter lien RTP ci OBS. Léegi pour ajouter lien RTP da ngay dew ci exemple, bu ñëwee suñu seen YouTube wala bu ñëwee suñu WhatsApp, léegi ñu lien bi moo nekk RTPM bi, serveur moo nekk nii, moom lañ copier nii, ñëw ci OBS bi. Bu ñëwee OBS, fi ñu bind fii plus bi nii, plus bi nga ñëw, plus bi nga bës plus bi, fi ñu bind source média moom nga bës ko. Léegi fi mu source média, après ngay def li fi lu la neex ma nga fa bind, lu la neex ma nga ko wàcc ni par défaut. Après nga def ok. Su ma defee ok, après nga ñëw fi ñu bind fichier local. Léegi fichier local bi dafay fekk mu coché wu, da nga koy décoché. Rek boo décoché fichier local bi, nga def fi entrée fi nga collé lien bi, def posté. Bu dee posté ba noppi nag, après nga def ok. Boo defee ok, da ngay patienté. Bu fekkee maanaam, bu fekkee ne maanaam serveur kii bi nga dox amul problème, dina ñëw. Waaye bu doxul nag moom nii lay def. Waaye bu fekkee day dox, da ngay jékki-jékki gis ko mu affiché comme ni Windows bi def noonu lay def. Tant que serveur bi doxagut, ñu joxe exemple, waaye nii lañu ajouté les RTPM. Léegi bu fekkee da nga bëgg a ajouté vidéo ci OBS, loolu nii ngay def, ñëw source ba tax encore ba ñëw source média lay ñëw pour ajouter vidéo, def ok, ñëw parcourir. Bu ñëwee parcourir, ñu xool fi benn vidéo. Vidéo. Léegi dañ jël fi benn vidéo rek, Ñu jël bi tey, actif naa ko ak ma def ok. Yaa ngi gis, maanaam bu doon serveur bi noo tax ne nee dafa léegi def ma nga def nii mu débordé débordé. Jàppal di teel si souris bi nii si kaw nii nii, nga wàññi ko woon fii nii ba am dimension bi nga bëgg, nga pousse. Moo nekk nii. Léegi nag bu dee logo bi nag, comme bu dee logo da nga ba teg logo ci OBS noonu, da nga ñëw ci plus encore tamit, ñëw, doo ñëw fi surtout média, waaye da nga ñëw image, jëli li nga bëgg a def. Ñun amoon na fi image, image bi moo nekk nii nii. Mais image bi il faut daa nekk suuf, maa vidéo bi dafa féete kaw, te kon dañ koy teg ci kaw pour suñu logo bi mën a génn, suñu direct mën a génn noonu. Logo bi moo nekk nii, ñu tegaat ko, teg ci kaw, suñu kii bi mën a génn, suñu logo bi mën a génn ci kaw noonu. Noonu la demee, maanaam image bi day nekk ci kaw vidéo bi. Loolu moo tax maanaam sa logo bi mën a feeñ, waaye tamit sa direct bi mën a feeñ. Comme lii nañ lancé kii bi. Léegi nag yenn saa mën nga def dugal serveur bi, nga gis ne maanaam li wax ci mbedd yi, maanaam comme bureau bi, maanaam ordinateur bi, li wax ci ordinateur bi day génnaat ci direct bi, ci OBS bi. Comme vMix bi tey nii, exemple nii, maanaam direct bi nii, direct bi nii, li fu ma ko pele woon nii buy wax, maanaam OBS da koy tenir en compte. Léegi nag boobaa nag yow bu fekkee da ngaa fekk mu toog, da nga koy décoché ko, il faut nga mën a comme bureau bi la, bureau bi nii lay def. Léegi nag lépp lu mu gis da koy ramassé, lu mu gis si inter kii bi, si ordinateur bi, li mu wax si ordinateur bi da koy génnee. Loolu nag mën nga koo décoché, da nga ko tëj. Exemple comme bureau mu nekk nii, muy bureau bi nii. Léegi da ngay fermer fii. Léegi nag nga wàcc xool ban son mooy kii bi moo la intéressé, muy son bi nii. Yaa ngi gis son source média bi nii moo nekk nii, mooy son bi wax nii moo nekk nii, jëpp tëj. Ay yenn son yi nga xam ne dafay nekk par défaut, xam ne kii man nga ko tëj. Noonu la demee. Léegi après nag bu lii bu jàllee nag, nooy def? Dañuy demaat suñu YouTube, jàppaat beneen direct bi. Léegi bu ñëwee ci YouTube bi, exemple bu ñëwaatee nii, exemple léegi bu ñëwaatee kon exemple bu doon beneen machine la ak muy benn machine si yam, li ngay def nii daanaka noonu la ko defee, amul changement. Léegi su ma defee créer, ñu passe direct te damay patienté. Instant mu ne la nag am na benn direct bu daw nag moom. Exemple su ma defee nii, bu nekkee nii par défaut mën naa bañ ñu dara, waaye yow dama lay conseillé maanaam ñëwal ci dernier bi. Exemple nii am na ci kaw. Léegi da nga ñëw si dernier bi. Boo ñëw si dernier bi, déjà fii am na direct bi daw nii, maa mooy OBS bi, wala bokk ci vMix bi am na bi daw noonu, mooy signalé foofu noonu, mooy bii nii. Léegi su ma jàpp bëgg jàppee beneen direct, damay def programme indi so direct. Léegi exemple ma def créer, bindaa fii sama titre, exemple nii rek. Ñu wax fi def dama defoon, maanaam def dama defoon pour jàpp sama direct, maanaam di dugg sama miniature ab ma def ok suivant, def ko public. Waaye nag yow bu dee yow public, waaye non répété laa koy def parce que privé bu mu jàll direct, bu mu jàll. Léegi jàll na. Léegi nañ patienté xool ba xam. Léegi instant ma ngaa def nii mu ne la am na direct buy daw. Ok nag yaa gis, xoolal léegi nag ñun am ñu ngi bëgg jàpp benn direct. Déjà dugal na suñu direct bi nga xam ne mooy direct bi nii. Ak to direct bi la jàpp, la gis. Te léegi ñun soxla, ñun dañoo bëgg jàpp, ñu direct bi lañ bëgg jàpp, maanaam direct bi nga xam ne mooy daw ci OBS bi nii, moom lañ bëgg a jàpp. Waaye léegi déjà bi ñu defee loolu moom suñu war nañu ne am na benn direct beneen bi daw. Fekk nag bëgg même direct bi daw, defal passe direct. Bu fekkee ne bëggoo direct bi daw, direct bi daw ci vMix bi nii, da nga ko bëgg a beneen clé nga soxla daal. Loolu la wax ñu koy defee. Te boo da nga ñëw fii fi bind clé de flux, Créer des flux bi fii nga ñëw nga def ok, nga bës nii, nga bës flèche bi. Soo bësee flèche bi nii, yow am nga possibilité pour créer des flux, maanaam créer benn flux boo xam ne yaa ko créer ne tuddee ko nangam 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 nangam. Loolu nag bu la neexee yow lay concerné. Bu dee yii nag ñun ñi ñoo ko créé woon nag, saa bu ñun bu neexee di créer fi benn mu neexee, waaye nag tant que ñun amoon na ñoo xam créé woon nañ ko, ne bu la ne fii fi nga créé rek, créé mu laaj la titre, fi nga bind titre bi, laaj la nangam nangam, bind nangam, def ok, mu créé, mu changé fii. Exemple nañ créé rek exemple ko yow c'est la première fois nga ñëw, mais nañ bind exemple 99, nañ bind 99 fii, description nañ ko bàyyi nii ko defoo. Après dañuy def créer. Léegi mu defee créer, day gis ne maanaam day tëj direct bi, ubbi la beneen direct. Noonu yaa gis boobu ni lay def. Léegi day mel ni kon ñu soog a programme beneen direct, te fekk na am na benn direct bi daw si vMix bi. Léegi après ñëwaat fii rek, ñëwaat fii, copier clé bi fii, daal di ñëw si OBS. Bu ñëw si OBS, day ñëw si fi mu bind paramètre. Bu defee paramètre, ñëw fii nii, yaa ngi gis. Après ñu def fi mu bind externe fii flux bi, comme ni mu amee si vMix noonu rek. Après ñëw fii utiliser un clé de streaming, ñu bës ko, te clé baa ngi nii. Après ñu effacé bii nii, collé fi bi ñu fi copier. Léegi def appliquer, bu fàtte bu def ok, defal appliquer ba noppi, appliquer clé bi, ok. Et bu defee ok, lu des nga lancer direct mu jàll. Léegi boo da ngay def commencé fii, ngay bës commencé le streaming fii, commencé streaming, def wii. Yow dafa wii rek, day gis ni maanaam su buloo nii rek, direct mi en cours dem fa kii. Léegi lu des ñëwaat si YouTube bi, tëj fii nii, ñu patienté mu tenir ko en compte ngir ñu mën a lancer direct bi, ñu am si ñaari direct. Mais xañu wàññi kii bi, nga xam naa dama ne kon xanaa néew doole fi mu am na doole, waaye kon bi néew doole. Xañu wàññi format kii bi, qualité bi lépp 300 rek, nga xam ndax mën a dox. Nañ patienté rek mu tenir ko en compte. Moom bu ñëwee rek, automatiquement day def mu fait passer direct. Dañuy patienté rek ba xam bu kiiwutoo ñu changé ko, jaay beneen clé ba am. Xam ne dafa bëgg yàgg. Yaa moo nekk nii. Léegi mu signal ji tenir na ko en compte, moo nekk, tenir na ko en compte, moo nekk nii. Et après ñu def passer direct. Léegi direct bi mi nekk OBS bi, mi ngi jàll. Direct bi nii mi ngi jàll si YouTube bi, vMix bi mi ngi jàll. Léegi bu nga xam ñaar yëpp mi ngi jàll, dañuy def, dañuy bës flèche bi nii rek, génn bi. Instant yi mi ngi signalé ne ñaari direct yëpp mi ngi jàll. Mu nekk nii, premier direct bi mu nekk nii, deuxième direct moo nekk nii. Bii bi si kaw nii moo def si OBS bi, si vMix bi, bi moo def si OBS bi. Kon nii lañuy defee direct. Mais bu fekkoon tamit naa yor nombre de machines yi nga soxla, man muy trois machines, quatre machines, boo ko jàpp nii doon ko jàppee. Waaw, nii doon ko jàppee. Kon nii doon ko jàppee. Kon fii lay ñam li vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa nag vidéo bi xam naa gudd na, waaye nag c'est très important. Waaw, dina leen intéressé, jàpp naa ko. Kon fii lay ñam li vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi, di jaajëfal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di ngeen jëf.